Neexuma nag waaye.
Père Tafa, Mais dernière information, père.
waaye bu dimanche gi dañu leen di tigre.
Ginnaaw buñ la nuyoo. Information biñ mujj a am. Ñun fii. Dégg naa mbir mi boo sàgganee sa loxo lay
Sëriñ arrière tuuti rek.
Te micro ngeen koy taal nag.
mujje.
Non, yooyu yëpp, non, loolu yëpp Yàlla moo xam.
Dégg naa lool de.
Mais de toute façon candidat la, déposé naa ko.
Waaw.
Je suis le candidat des traditionnels yi nekk ci làmb ji.
Ah.
Et reporter yi.
Waaw, mu di reporter yi, mu di tëggkat yi, di woykat yi, di yenn ci amateur microcentral.
Waaw. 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 Waaw.
Man maay seen candidat. Benn, damay sant Yàlla nag, parce que li tax ñuy sant Yàlla fii, bi ñu duggee ci biir, vraiment y avait la paix.
Waaw.
Ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk.
Jàmm.
Doo xam da nga naan sax mais pourquoi dajaloo wunu ñun ci suñu bopp avant ñuy ñëw waxtaan ni diw la ñu falal.
Teel a waxtaan. Oui.
Loolu buñ ko defoon kon heure bii duñ fi nekk sax di wax.
Déedéet.
Boobu boobaa ministre bi lañ ko waroon a jox rek ni ko ñun diw la ñu fal. Mooy Yàlla dogal na nag ku fi dugg it yóbbu nga sa liste bi nga yaakaar ni moom moo mën a doxal làmb. Làmb ñun dañu am expérience bi, ñu ngi ci depuis 97 en tant que reporter. Dafa am luñ ci def, yóbbu nañ ko fu ne partout dans le monde. Mu di Europe, mu di ci biir Afrique, mu di aux États-Unis, fu ne yóbbu nañ ko fa. Làmb li ci évoluer bariwul. Boo dee xool li ci ëpp, c'est les promoteurs. Ñoo yor finance, ñooy fay CNG, ñooy fay mbër, ñooy fay manager, ñooy fay police, ñooy fay ñëpp. Kon benn entité dong moo yore làmb. Ñëpp arbitre yeeg tout ki leen di fay, c'est le promoteur.
Promoteur, oui, loolu de am na.
Il faut loolu ñu jéem a xool naka lay demee. Làmb Dakar la yem. Boo dee xool par exemple nga dugal ci Fatick wala nga dugal ci Diourbel, benn quelques régions ak Thiès ñoo fiy tëgg làmb ak Mbour, yooyu ñooy tëgg làmb.
Waaw waaw waaw.
Mais làmb dafa waroon chaque mois CNG jëlee làmb fii yóbbu ko dans une région. Journée bi journée région Thiès la, journée bi journée région nangam la. Loolu CNG moo ko waxuma la ko mu def ko sax ci lutte avec frappe, mais mu def ko surtout ci lutte traditionnelle.
Ci lutte simple.
Beneen bi, les mbër, les lutteurs là ne sont pas assurés. Booy gis nga yéen bu dul benn ñaar ngeen di gis ay mbër yoo xam ne bëri nañu ba jeexal, dañuy ñaanaat.
Dëgg la.
Bëri nañu ba jeexal, amuñu benn assurance.
Am.
Ku ci feebar amoo ku lay faj. Buñ la bu nu tarbiyuwul doo faju. Dafa bari yoo xam ne dañ ko fay war a jëlee, yoo xamante ci biir làmb la ne. Lu jëm ci mbër, bari na mbër yoo xamante ni dañuy egg l'âge à la retraite duñu bàyyi. Lu bay jëm ci manager, y a des managers yoo xam ne dañuy yore ay 200 mbër, ay 300 mbër, da ngay dem ba yor ñaar ñoo xam ne ay adversaire lañu ci làmb. Loolu daf fi war a deñ. Li war a deñ ci làmb daf bari. Communication bi nga xamante ne ni yéen ñii moom ngeen yore, bokk ngeen ci ñi évoluer làmb. Yéen ñii bu leen xeeb lii ngeen di def. Mais à part loolu, man daal wax naa li nga xam ne moo di sama xalaat, wax naa fi mu bëgg a dem ak bu ma ñëwee ni ma bëgg a innover, changer làmb.
Kon yow
Pour nag ñeneen ñi am nañ candidat, lu tax waxuma ko? Non, jaru ko.
Waaw, foofu lañ bëgg na ñëw nag, foofu lañ ñëwoon a ñëw.
Problème bi du affaire foofu, loolu mooy affaire campagne électorale. Man nekkuma ci campagne électorale.
campagne
Campagne.
Man idée laa yor, xam-xam, xalaat boo xamee ne dama koy joxe. Joxe naa sama xalaat. Bu dee xalaat doy na leen, xayrul. Bu dee doyu leen, keneen ku nu fal dinaa ànd ak yow. Que cela soit clair, keneen ku nu fal dinaa ànd ak yow jàppale la.
jàppale borom.
Mais yow dégg dañoo dégg daf la woo.
Mais yow dégg naa ministre daf la woo, Père Bécaye.
Non, man kenn woowuma.
Ah, dégg naa lool de.
Non, gars yi na bu nu waxal ministre lu mu defut. Man gisuma ministre, déggu ministre bi. Maa ngi ko gëj a gis keroog bi mu fi toogee fii ci réunion bi, ci waxtaan bi keroog laa gëj a gis ministre bi.
Père yow nag, père yow kilifa nga de.
Mais de toute façon daal ministre bi nanu ko gërëm. Mais encore am na beneen affaire bu am.
Muy lan?
Mënoon na xëy tànn.
Waaw, bu ko neexoon.
Way bu mënoon na xëy tànn.
Wax nga dëgg de.
Ñi fi jaar ñëpp danoo xëy tànn.
Billaay wax nga dëgg.
Ñu ne diw lan far, déggoo ci coow.
Waaw. Coow amut. Dañoo dem bëri ji.
Mais bi nu waxee nii rek la ay lobby jóg, ay campagne jóg, yi ne day campagne électorale, gars yi mel ni ñu nekk ci campagne électorale.
Législative.
Ay ah loolu non, loolu mooy indi amul animosité ci diggante
Sëriñ na jege wàcc na jege.
Oui, waaw waaw, su loolu.
nit ak nit. Ah, diw la noor fal diw di ci xeex di ci xulo, loolu du yoon.
Ah, sànnente baat yi.
Loolu non, nan nu tegal programme bu baax. Ñoom ñëpp nan nu wax programme bi nii la demee, lii la nu bëgg, lii la nu bëgg, waaye ñëw rek diw la, diw la, diw la, yooyu tamit xaw na.
Mais tamit père, lii ba continuer nii, est-ce que tamit lu muy yàq du ëpp lu muy defar?
Waaw, loolu xalaat nan ko, mais boo ko xalaatee tamit boo duggee ci biir salle bi, mais dañ doon waxtaan mel ni kenn farulu kenn.
Waaw.
Sincèrement, lu nu neex lan doon waxante, xasante, xuloo, xeex, jàppante, ay entre ay xarit daal. Mu jeex ba pare ku nekk ñu woo la ci kaw nga déposer sa liste.
Nga xam.
Mais vote bi nu mu demee woon?
Non, du vote.
Ah.
Du vote.
Nu mu demee kon ci biir?
Encore bu leen ku leen fi wax ni ay vote la.
Waaw, nu mu demee?
Non, du vote.
Nu mu demee kon?
Da ngay dem dak nga joxe sa xalaat, nga ni ñun kat diw ak diw ak diw la ñu yaakaar. Teg sa liste, jóg dem sa yoon. Boo amee loo fay wax nga wax ko fa. Argumenté nga argumenté. Yow lu tax Non, duñ la laaj ci candidat yi.
Dinañ la laaj ci candidat yi.
Yow yaay ñëw, yaay argumenté daal bu dee am nga loo wax. Waaye am na ñoo xam dañuy ñëw rek teg ni waa diw la, jóg dem seen yoon.
Ah.
Non, man xaw ma kenn naa, man sama bopp laa xam.
Mais changement.
Mais yow da nga am programme parce que Li nga waxee sax.
Programme laa yore. Man Programme booy man damaa am expérience ci lamb.
Daa mel yow da nga am benn programme boo xam ne bokkul ak
Wax naa leen 97 ba léegi maa ngi ci lamb. Man reporté naa combat yi fii 97 tey jii fu lamb ji toll ci laa. Classe bi bu ñu koy wax, c'est moi et Gaston Mbengue. Bu ñuy wax ci Luc Nicolaï, c'est moi. Bu ñuy wax ci Aziz Ndiaye, c'est moi. Man dama am ay argument yu valable yu war a mën a tax may war a yore CNG bi, te bu ma ko yoree jeunesse bi dinañu kontaan te dinañ xam ni kii mën naa yor CNG.
Dégg naa quatre candidats moo am ci biir.
Kon yow su ma déggee père
Man xamuma keneen.
Waaw.
Mu leen ma dugal. Xam naa ne daal.
Mais xam nga Malick Ngom.
Attends, attends, le président sortant candidat la. C'est clair.
Candidat
Waaw.
Malick candidat la.
Waaw, ak yow.
Je le sais, ak man.
Quatrième bi
Keneen ki kan la?
Non, keneen ki xaw ma ko. Non.
Mbaye Fall.
Non, yëguma ko, yëguma ko.
Dégg na, jilee ko wax de.
Candidat la.
Mbaye Fall.
Voilà, ñooñu ñëpp mi ngi noonu daal. Kon ku ne mën na nekk. Et puis tamit xam nga kenn xoolul enveloppe bu kenn, ah. C'est du sérieux, kenn xoolul enveloppe bu kenn. Mi ngi noonu.
Mais li nga waxoon ne maanaam yow doo jiite CNG ci bénévolat, ba tey yaa ngi ci loolu?
Waaw, loolu ba tey jii maa ngi ci, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Mais su la mën na nekk, Babacar.
Kenn ku nekk xam na aussi tamit sa diggante ak mbër yi depuis 80 nangam ba tey.
97.
Mais dañu gis yeneen mbër ñëw taxaw ànd ak Malick Ngom. Du li est-ce que du li nga nekkoon silence bañ a fisal sa candidat loolu moo tax?
Loolu bokk na ci. Loolu bokk na ci. Mais man du ma woon daal.
Est-ce que erreur amul kon foofu?
Waaw, mën na am, mën na am.
Waaw, ni nga yéex a feeñ.
Mën na am mën, parce que tey la ñëpp xam nga man bi ñu defee sondage bi ci net bi dañu ni Bécaye moo jël pay. Loolu ñëpp gis nañu. Et puis ñiy wax amateur yi genn wàll ko wax mu ne la Bécaye. Le peuple est avec Bécaye. Ñun ñu foo romb Bécaye.
C'est Bécaye.
Waaw, donc Bécaye xam ngeen ni moo fi nekk.
Presse bi Bécaye, la presse est avec Père Bécaye.
Amateur yi avec Bécaye.
Et puis lamb mënoo ko wax sans communicateur yi.
Mais lamb sax Et puis kun fi falit mënoo ma fee ba. Bu dul man.
Te communicateur yi Bécaye leen
Keneen ku ma mën a doon it mënoo fexe.
Mais kon yow changement bi daal gis nga daal changement moom dafa war am quoi.
Changement dafa war a am ci lamb, lamb dafa war a évoluer. Loolu laa ci mën a wax. Bu jëkkoon dañ daan dem Jeux olympique, dañ fa daan am dara. Dañ daan dem ci yeneen jeux yi, dañ fa daan am dara. Lu dul affaire CEDEAO mënatunoo am dara. Te CEDEAO dañ koo gagné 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 ba sonn nañu. Léegi nanu jéem a wutaat leneen, defaat yeneen jéego, moderniser lamb. Écurie yi ñu fexe ba xale bu bëriwul liggéey. Écurie yi loolu la.
Ñenn dañuy changé.
Tey buñ la faloon, tey buñ la faloon, tey buñ la faloon.
Ñenn si la nekk ni changement bi la nekk.
Non, pël question yi muy posé xam na wax nañ ko ba pare.
Tey buñ la faloon, Alaaji Bécaye, parce que dañu gis ne am na mbër yu dagg licence te dañuy gaañu ci làmb, mais zéro lay mujj. Gis nañ mbër yu renouveler licence dañuy am jafe-jafe ci làmb ba dañuy mujj monde de la lutte bi ñoo jóg ketal leen seen biir. Tey buñ la faloon am nga argument foofu?
Loo dootu mbër dootul bëri ci te amul assurance benn. Mbër boo bëggee doon mbër da ngay dem nga assuré ji. Loolu mooy yoon. Boo gaañoo nga mën a faj. Non, assurance boobu du assurance.
Ok, voilà.
Assurance dëgg mooy boo gaañoo faju.
Avant, pendant et après.
Loo bu la dara dalee ñu faj la, assurance faj la. Mais et puis danoo demul fu sérieux. Bu ñu demoon ci ñu sérieux dina ñun bu boobaa man CNG dinañ ko gérer ba mbër bu nekk balaa ngaa bëri dinañ la teg ci yoon wi nga xamante ne ni di nga mën a am assurance, boo gaañoo ñu faj la.
Xam nga père, man dama lay topp, déggaat naa fi sànq léegi benn information kan yi père Bécaye bu ñu ko joxee CNC, maanaam wàllum sponsor moom ci côté CNC day am léegi léegi. Dégg naa loolu tamit ci sa ay connaissance ak sa liggéey.
Non, CNG. Non, sponsor bi xam nga loo koy doyee?
Waaw.
Yóbbu Ndar lamb.
Saint-Louis.
Waa Ndar indi animation, indi lu ne attirer nit ñi ci biir sport sans violence, kenn du fay. Boo demee Tamba loola nga fay def. Sponsor mooy wër ak yow partout. Xam nga man waruma leen a wax sama programme.
Mais programme dafa am solo père pour nga wax ko.
Mais il faut ma wax leen.
Père, ñun ci yow lañ
Sponsor mooy wër ak yow partout dans le Sénégal. Fu mu dem ñu yëkkati culture Sénégal. Du woon bëre kese. Du doon bëre kese. Dañ ciy dugal leneen ak leneen loo xam ne culture la, ndaxte dañ ne ministre de la jeunesse, du sport, de la culture, sport, jeunesse.
Sport, culture.
Donc lépp loolu ministère bi dajale La ñuy jël yóbbu ko partout dans le Sénégal.
Mais am na ay mbër yu bëre ba bàyyi bëre, comme ni nga ko waxee léegi, ba tey sax am na ñu mu dal, à l'image de Zallo, mën naa ko jël défendre Sénégal fu nekk ci àddina bi. Am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi bëre muy équipe nationale. Des fois ñoom dañuy dem compétition ba ñëw, ñu leen jox ay 50 000 ak ay weccet.
Du ñu am oto bu leen yóbbu ñu ñibbi.
Ah, oto sax duñ ko am bu leen yóbbu, maanaam ñibbi seen i kër.
Waaw, loolu day deñ. Loolu moom, ce qui est clair mooy day deñ, parce que man ci sport laa juddu daanaka, sama ndaw yëpp sport la. Man maa ngi dëkk ci booru stade. Man xammee naa footballeur yi football fii yëpp.
Serigne
Xammee naa loraange gi leen sport teg. Xam naa ni nu sonne. Loolu man bu ma yoroon làmb, loolu bu soobee Yàlla dafay jóge, dootu fi am. Loolu daal laa leen mën a wax. Et puis vraiment di leen encourager, di leen gërëm, di ñaan Yàlla làmb na changé.
Bira, loo koy wax moom?
Lu ma koy wax, di ko encourager. Bu dee moom la ñu falaat, ñu jàppale ko. Bu nu falee Malick, ñu jàppale ko. Keneen ku nu fal, ñu jàppale, parce que ñun làmb nu tax a jóg. Xàmmewuma woon Luc Nicolaï ak Gaston ak Pape Abdou Fall ak ñoom ñëpp. Aziz Ndiaye. Ñooñu ñëpp man maa leen téye fii, yóbbu leen ci média ba làmb toll fii mu toll. Yéen ñëpp bu leen làmb neexee, c'est moi.
Waaw, dëgg la.
Kenn du ne
Lu tax nga fair play?
Père.
Ah, dama ko nekk jëwal baax.
Père, shooting yi génn na de, shooting yi. Attends, attends, shooting yi génn na de pour le 24 novembre, drapeau père ba.
Mu ne la?
Modou Lo la lay wax ak Siteu.
Seen photo shooting yi.
Génn na.
Waaw, loolu nag boy ba loolu penc ma laa cay.
Ah non, ñamal ñu ci rek, état de forme yi, ñamal ñu ci rek.
Daal ay mbër, Modou Lo suivre naa ko depuis bi muy am 16 ans, 18 ans di dugg ci làmb, xam naa ko. Siteu la même chose. Combat la, ñu ngi ñaanal waa jàmbaar ñu réussir ko. Mais li ci des vendredi ngeen
Mais
Drapeau père ba mën nga cee.
Drapeau père ba, yéen a bokk Grand Dakar.
Balla Gaye ak Lac de Guiers, image bi nga gis démb.
Waaw.
Nan nga ko gisee, nga yàgg cee wax?
Man loolu laa xam de. Man bu mbër amee problème ma wax. Bu mbër feebaree ma jóg ci. Bu mbër nekkee ci tolof tolof ma jóg ci. Bu ma gisee mu Balla Gaye ak Lac ñu juboo, seen affaire la. Ñoom bu ñu xuloowee seen affaire la. Ñu ña xam nga ñaar ñoo xam ne par la force da ngeen a war a ànd. War leen a xuloo. Wala bi may dégg ñu ne way Siteu ak Balla Gaye, ma ni ba lii lu seen yoon. Yoonu kenn newu ci. Sa Thiès, Sa Thiès, Balla Gaye. Ma ni mais yéen lu seen yoon.
Fatma Dia.
Balla Gaye ak Siteu ak Sa Thiès bu ñu jotee. Mooy Sa Thiès, Balla Gaye, Lac de Guiers, Double Less benn la leen defoon.
Waaw, ak Ama Baldé kay.
Ak Ama Baldé. Ñeenti ñi Double Less benn doom la leen defoon. Kon bu ñu xoolee fii di dof dof la ba jug xuloo fi, seen affaire la. Ñoom xam nañu, man xam naa seen baay la. Voilà ak la e boy.
Kontaan nañu si yow père. Xale yi ne yow daal ñoom ñëpp daal jël nañu seen kii jox la ko daal père.
Yéen waaw, boo ngeen jàppale ma, ma changé, ma changé.
Bu leen sonal suñu candidat bi, bu leen sonal suñu candidat bi.
Mais lii ma couvrir leen.
Non, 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 jeex na, bu leen sonal suñu candidat bi.
Couvrir leen père.
Jeex na.